Mame Ndiaye Savon nekk une référence si jigéenu Sénégal yépp, loolu kenn du ko dindi. Nekk nit ku yor xol bu rafet, yéene ñépp am jàmm ak salaam, muy nit ku baax. Lu waay bañ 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 njombor, xam ne njombor daw rek lay def. Loolu moom ñun ñëpp Sénégal lañ dëkk, jarul sax toog fii di 1 2 3 4. Lu waay bañ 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 njombor, boo seenee njombar ne ko hee njombar genn la gàtt na lool, waaye daw rek lay def. Kookoy la lion, la brave dame. Kii ay jëfam dafa des ci biir Sénégal te day continuer di des, incha Allahu rabbi. Xam nga lan la? Parce que c'est une brave dame. Nit koo xamante ni kenn mayu ko loxo. Ah, ñoo ko gisandoo de. Parce que man nag samay dëgg day métti ba nit ñi souvent da leen di blessé, mais dëgg la sunu borom bëgg. Mame Ndiaye Savon, doomu Pikine bi, mën naa ne sax ngeen baal ma, doomu néew di doole bi, dafa ñëw prouver. Du ministre, du directeur, du société, du ay nit yu ñëw jàppale ko. Moom kay moo rayante, dóorante ba egg fu mu egg, jàppale ay nit. Te li may wax nii du ngeen ne Kaliphone waxu dëgg. Tapote leen live bi, parce que man samay dëgg dama koy wax de temps en temps. Te incha Allah si kanam tuuti moom laay invité live. Lii premier coup bi la. Am na ñoo xam ne seen jëf warul di suulu ci réew mi, parce que tey TikTok bi nu mu yaatoo, macha Allah, ba foo xool compte, xool compte, nga gis ay jigéen am fulla ak fayda, takk seen ndigg ne dañuy jaay. Bu nekkul premier bi rek mooy deuxième bi ku ko fi andi ci TikTok bi. Donc kii référence la ci biir Sénégal. Kii nit waru ko tuutil ci biir Sénégal, te ku ko tuutil wala di ko jéem a tuutil, yaay tuuti, barki alxuraan, parce que kii ku Yàlla yëkkati la. Dama ni ci banlieue la juddoo, ci banlieue la yaroo, ci banlieue la màggee. Juddoowul Sacré-Cœur, juddoowul Almadi, juddoowul kër présidentiel yi mbala résidence bokk. Ci gëbale ba la dëkk, ci fii di taw di taa fa la dëkk, di ñafe, di rayante ba taxawal entreprise am. Entreprise am mooy lan? Mooy jëloon ay paan di si def ay diw di jaay, ba mujj bi mu jóge si paan yi di def ay bërigo di jàmb di jaay ay seeni loxo, di sol ay gants, ba mujj bi mbir mi ay machine du ko def, ba mujj bi léegi jàmbatul, da koy jëli ji bitim réew ci ay conteneur. Qui dit mieux wala qui fait mieux? Man de olof laay làq, te lii may wax bu dee du dëgg rek nee leen Kaliphone li nga wax du dëgg, parce que fii leen fekk ñun ñëpp ci ay siwo la door, siwo doon ko filmer ne yéen jàmb leen diw yi, yéen génne leen lee, gars yi di ko filmer. Ñu ngi doon gis ñoom Ulita, Ulita savon bu ma juumul jamono jooju la. Gars yi teg ay paan toog, ñoom ñëpp ay jigéen, jël seen diw yi, sol ay gants di jàmb, di ko def si ay pot, ay pot, di naan diw yaa ngi, diw yaa ngi. Ñu jékki-jékki ñu jóge si paan yi ak siwo yi, mu andi barigo yi, mooy bari li. Ñu jóge foofu, loxo yi mënatu ko jàmb, si la ñu andi seen machine yooyu grrrr. Yàlla sunu borom di gën a ubbil mbir yi. Léegi pour nga gis grrrr sax gisatoo ko, day dem ba Chine ci machine yu sell ya chinois yi ñuy defari, ñu defaral ko ko dépp foofu, dugalal ko ci si ay carton, takk ko conteneur, mu wàcc port, mu ñëw exposé. Dëgg loolu du dëgg? Kan moo ko ko defaral? Gëm boppam. Man de gisuma benn sénégalais wala benn sénégalaise bu toog ci internet bi ñu gis Mame Ndiaye doon nekk si wetu kooku, ñu ne kii moo may doole Mame Ndiaye Savon. Man de gisuma ko, wax dëgg fa Yàlla, man de j'ai pas vu.
Lu waay bañ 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 Mame Ndiaye Savon, doo ko ne Kaliphone Sall moo may doole Mame Ndiaye Savon, doo ne Ummi wala Kumba moo may doole Mame Ndiaye Savon. Moo may boppam doole ginnaaw sunu borom bi mu ko mayee doole, moo puus boppam. Ba mu puusee boppam ba pare it, dafa jël yeneen ay góor ak yeneen ay jigéen teg ci wetam, mu puus ñooñu ba ñooñu it am doole. Yàlla xam na ko, dëgg laay wax de. Samay wax nag du neex ñenn ñi, parce que dañuy bëgg nit ñi di fàtte jëf yi, rawatina jëfu démb yi. Si benn 3 ans, ñun gis nañu Mame Ndiaye Savon, macha Allah. Ñu jékki-jékki gis ko bu cant amee wala ay màggal am, lim siy def ci ay nag, ci ay bernde. Ñu jékki-jékki gis ko mu tabaxoon benn këram boobu, sénégalais yi bari di ko commencé saboter, naan: "Waaye yow, sa kër gii xanaa 2 mètres carrés la." 2 mètres carrés mooy këru noir blanc ba, yéen a ngi koy fàttale ko. Këram boobu mu njëkk ne fii mooy sama kër, mooy kër boobu nga xam ne nii la toll, mais daa gudd di laal ba ci kaw asamaan si, ñépp di saboter. Yéen a ngi koy fàttale ko. Ñu jékki-jékki gis ko étage ya commencé di yaatu. Moo tax ñu ne wàññi boo gis si benn lay doore, wàññi boo gis si benn lay doore. Bu ngeen fàttali ko, ba muy commencé di am, dafa njëkk investir si kër bu tuuti, terrain bu ndaw, mu ñëw jënd ko, mu tabax ko. Chaque jour buy live ne sama carreau yi mooy carreau noir blanc yi, mu kawe la. Loolu yàggul, amul 2 at, amul 2 ans. Man de gisuma mu am 2 ans, yàggul de, daaw la woon wala daawaati jéeg. Mais si diggante bi gis ngeen ko, macha Allah, mu tegaat ci yeneen étage ba fu ñuy wax ni ñu ngi wax waxu ñaari building yi. Loolu it yëngalaat réew mi ci jigéen bu baayam nekkul ministre, bu yaayam nekkul directeur, ci jigéen bu deful prêt banque, ci jigéen bu gisul GIE bu ko accompagner. Mu nekk une brave dame. Ñu gisoon ne que étudiants yi nekkoon na ci jafe-jafe, mu yëkkati ay millions may leen. Ñu gisoon ne ay taalibe dañuy soxla, mu yëkkati alalam di leen jox. Ñu gis ne que ay nit nekkoon ci difficulté ci mbir mbënd mi, ndox mi, mu yëkkati ay téeméeri junni may leen. Këram bi nekk Touba tamit, ñépp gis nañ ko, macha Allah. Moo tax liggéey rek a wóor. Donc kii tey bokk na ci jigéen ñi ñu war a gën a mën a fonk ci biir Sénégal, ndax jigéen balaa ñu laa fonk rek, ñu xam ne yow ñefekat nga, yaakaaroo ci góor. Déetawaay nag ak am fit dem jëli ji employé bi. Bu ma juumul, fu fii la leen fekk non? Fu kan la doon liggéeyal? Moom ndaw si la doon liggéeyal. Ñu yaakaaroon ni que kii benn patron moo nekk si ginnaawam, ba daa am ku koy mbubboo, jour dina ñëw mu sëy patron boobu. Bu ko defee ñu ne: "Ah, Maam Ndiaye kat jabaru milliardaire la." Mu bëgg woon sénégalais yi, milliardaire musul nekk sama ginnaaw. Lan moo nekkoon sama ginnaaw? Mooy sama fulla ak sama fayda ak sama fit. Mu jëli ji employé ñëw ne ko: "Yow laa bëgg sëyal pour jaamu si borom bi." Employé boobu tey ñëw nekk kilifaam, parce que lu mu nekk nekk patron wu kër gi, mais kii tey mooy kilifaam, mooy fu. Moo tax jigéen dafa war a am fulla, am fayda. Jàppale na tey jëkkër ji, def ko employé, doon ko fay salaire par weer, ba am ay sénégalais yi doon wax jëkkër ji: "Yow del sàcc si la la sa jigéen bi di jox." Jëkkër ji gore rek nekk ci wetam. Boobu nekkagul jëkkëram, mais mu koy accompagner ci liggéey bi. Moom it doful de, mu xam ne ku góor kii ku gore la, parce que bu doon mu ngi ànd ak moom nekk employé, munoon na toog di ko sàcc ba tey business bi daanu. Mais mu xam ne waa ji musul rocci juróomi dërëmam, ñëw di ko accompagner, di ko jàppale. Mu xam ne bu sëyee kii, incha Allah, ca kaw ca kanam rek ci lu baax. Ndeysaan, tey ay sëram, ay frère am, yaayam, papam gërëm nañ ko devant tous les sénégalais.
Moom Mame Ndiaye Savon, papaam gërëm na ko, yaayam gërëm na ko, ay sëram gërëm nañ ko, ay frère am gërëm nañ ko. Te loolu nag mooy àdduna. Sa papa bu la gërëmee, sa yaay gërëm la, sa sœur gërëm la, sa frère gërëm la, say doom bég, ah, loo desati? Lan nga desati? Seddal nga xolu sénégalais yi bëgg lu baax yëpp, Mame Ndiaye Savon, parce que référence nga. Malgré dénigré yi ngeen di dégg yëpp, mais tey la gën a fort, parce que nag bari ko si mbartal, puus dem, puusul dem. Waaw, bari ko si mbartal, maanaam pant nga teg barigo day dem. Ku Yàlla ne waaw, yow noon nga bëgg taxaw fee ne déet, yaay sonn, sa xol di bax, munoo ci dara. Fii ku sa ndey gërëm rek ñu xam moom ndeyam da ko gërëm de. Ah waaw, parce que néegu baraak, néegu baraak pour nga taxawal ko ci biir Sénégal problème la. Néegu baraak, ñenn ñi pour ñu am vélo problème la. Moom mu ñëw tabax ay étage, gaare ay kaat-kaatam. Loolu du sant Yàlla? Kan moo ko gis ci lu ñàkk fayda ci biir réew mi? Kan moo gis ne que Mame Ndiaye Savon ca baar ba lañ ko jëli jee, mu ngi màndi ba ne tërëf? Kan moo ko gis? Kan moo ko gis ne ko yor na kartam, mu ngi dem di jaay boppam? Kan moo ko gis? Lenn lañ ko gisee: aéroport Chine, aéroport Dubaï, aéroport Chine, aéroport Dubaï. Liggéey rek, di xëy heure, di wàcc heure. Moo tax man tey xam naa ne nit ñi dinañ wax sax, mais xam ngeen ne du première fois ma toog fii dina Mame Ndiaye Savon jàmbaar la. Lu ma si gën a neex, damaa toog yeewu, mu audio ma, ma xool sama Wave, gis ci 40,000. Mu ne: "Kaliphone, lii maa la ko jox nga jënd xar." Du 40,000 yee ma wax loo de, parce que elle est reconnaissante. Man wax dëgg fa Yàlla, depuis semaine passée laa jox sama soxna 40,000 pour na wut xar. Barke Yonent bi, fii ma toog nii, 3000 euros ngi nii, 2 millions. Kon man namuma 40,000, namuma xar. Donc du 40,000 moo ma wax loo, mais jëf ji ak gore bi ak baax bi. Te nu ma ko defalee, bëgguloon ma wax ko de, mais ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Moo tax ma ñëw ba ci digg pénc mi devant 15 000 Sénégalais ma wax ko. Yàlla moo ne buñ leen defaralatee lu baax dee leen koy wax. Moom bëgg ko, te xam naa ni ma ko defaralee noonu la xoolee biir Pikine, Parcelles, Thiaroye, ay nit ak nit ak nit mu leen di koy defaral. Mais dama ni bu nit defee lu bon nga wax, waaw, bu defee lu baax lu tax doo ko wax? Munoon naa toog fii gis Wave am 200 000, ma noppi. Boobaa du ma doon gor, ndax nag ki ka def ka ko wax la bëgg, même bu dee du lu mu bëgg. Mais nee naa leen encore une fois, munoon naa toog noppiwaale ko, mais bu ma noppee du ma doon gor, parce que dafa def acte bu rafet, def geste bu baax. Moo tax ma génn taal sama TikTok wax de. Man namuma 200 000, Yàlla xam na ni namuma 200 000. Sama soxna mu ngi may dégg, ba ma ko joxee 200 000 pour xaru tabaski mën na 5 jours. Werante xuuxante ki tubéy, lii 3000 euros la, muy 2 millions. Kon lii moo ëpp 200 000. Bu ma neexoon mu jox ma 200 000, mi ma ñëw toog noppi, ma ne ko: "Ah, man maa ngi ak ay millions, 200 000 du problème." Sama Wave 1 million ngi nii taxawaalu fii sama Wave. Damay def nii rek balaa ñu naan Kaliphone dañ kaa may moo tax muy wax. Sama Wave, sama 1 million laa denc sama fële, nu mu tuddee, sama coffre. Leer na. Sama Orange Money it, bu ma fi ñëwee nii, 1 800 000 a ngi nii Orange Money. Sama numéro 121 30 24, 1 800 000. Donc 1 800 000 ak fee deux mille, 1 million ak presque 5 million mu ngi fii. Xam nga ni kon 200 000 du dara. Wax dëgg fa Yàlla, 200 000 xam ngeen ne du dara.
Mais lu mu def moo sedd sama xol, mooy yëg-yëg. Woowu ma ko téléphone, moo toog rek audio ma déglul, moo toog audio déglul.
Kaliphone, ci loo nekk? Yaa ngi si jàmm? Ça va. Maa la yónnee 200 000 pour sa xaru tabaski.
Gis nga, maa la yónnee 200 000 pour sa xaru tabaski. Loolu mooy xelam mu ngi ci man te defarulu ma ko dara. Nee naa ni mu ko defee nii, noonu la ko defee yeneen i nit, parce que gis nañ fi keroog ay étudiants mu may leen 2 millions, duñ ko wax. Toogu leen fi benn jour gis benn femme bu nekk ci ndox mi, xaw ma booru Touba, ñu tàllal ko micro, mu ne: "Maam Ndiaye Savon, maa ngi lay ñaan 100 000." Ci live am bi, yéen ñëpp mu yónni ko 100 000, duñ ko wax te duggul leen. Fan yële passé joxul rox su 2 million ne ko séddale ko ñiy feebar, duñ ko wax. Moo tax tenki yu rek ngay dégg. Maam Ndiaye Savon, man de wax dëgg fa Yàlla, maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla guddal sa fan, may la wér. Yàlla li ngay jox Sénégalais yi, bul ko ñàqati ba yowmal xiyam, te insha Allahu rabbi yi doo ko ñàq. Mënoon nga gis Kaliphone nga ne Kaliphone dañ namul xaru tabaski, même bu dee amul lu mu lekk Fuuta, mbokkam yi ku mu ñaan xar ñu yónnee ko Dakar. Mais sa xel dafa nekk ci man, dama yeew rek gis sa audio, ma ne la doo ma gën a gore. Damay taal sama live, man sama live laa am devant tous les Sénégalais, ma ne ñaanal leen ma Maam Ndiaye Savon, Yàlla na ko Yàlla may wér, kàttanal ko, gudd fan, Yàlla sàmm ko. Te it nee naa ko Maam Ndiaye, mu ne ma naam, ma ne ko guddi de bëgg naa la woo sama live ak loo jàpp-jàpp si sa njaay mi. Mu ne ma Kaliphone sama góor nga, may naa la loolu. Kon si kanam tuuti incha Allah dinaa taal live, invité ko fii ñu toog ñu waxtaan, ndax mënuñu am ku ko gën ci biir Sénégal, mënuñu am ku mel ni moom si jàmbaar ci biir Sénégal. Dafa am parcours de la brave dame, l'infatigable, la femme de valeur. Jàmm rek ngay am insha Allahu rabbi. Ñi la bëgg ak ñoo bëri, xëy na ñu bëri buñ la mënoon woo téléphone jot la. Chaque jour nga dégg ay Sénégalais di la woo ak ay Gambien, mais souvent duñ la mën a jot. Ñoom it dañuy comprendre da ngay liggéey, duñ lay bëgg déranger, mais jàppal ni fu ñu toogee seen sajaada ñu ngi lay ñaanal nga am wér, nga continuer ci sa sago, sunu borom bàyyi la ak sa borom kër gii ba ngeen am si njaboot. Wallaay loolu la Sénégalais yi bëgg Sénégal ak yor xol bu rafet di la ñaanal. Ku yor xol bu bon nag xaw ma si dara, parce que nag ñëpp gis la bëgg la mënul nekk. Jamais au plus grand jamais ñëpp gis Maam Ndiaye Savon bëgg ko, ah doo ko am de. Yàlla amu ko. Yàlla sunu borom mi la sàq, sàq say waajur amu ko. Am na ñuy taxaw ne lu Yàlla, Yàlla amul. Moom gën gi mbindee sallallahu alayhi wa sallam amu ko. Sànni nañ ko fi, saaga nañ ko fi, xas nañ ko fi, liggéey nañ ko fi. Yaay kan ba ñëpp bëgg la? Munul ne. Nangul. Mais lu la nit bañ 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 bañ, mënul si yow salaamaaleykum. Billahi wallahi wa taala. Nit ki day wax rek, di xëxët rek, di la sosal, di la saaga, di wax lu ko saf, xol bay dagg rek. Bu paree te di nelaw. Yow jamono jooju yaa ngi sa bërëbu liggéeykaay wala yaa ngi sa biir chambre taal sa climatiseur. Bu leen di bañ nit ñi di wax si yéen. Man moo tax depuis ati at damay ñaan nit ñi di wax si man. Gis nga Maam Ndiaye Savon, ku la gën ak ku la tane du wax si yow, amul jot bi. Mais nit boo dépassé, boo gën, boo jiitu, faw mu wax ci yow, yaa nekk ci kanam. Pimp moom di nga ko dégg, pimp pimp. Boo nekkoon ci ginnaaw ndax di nga dégg pimp? Déedéet, doo ko dégg. Tey damay àbbu micro Ismaïla Mbaye, mu abal ma micro ma wax, du ma géwél. Damay àbbu micro ñoom ay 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 ay. Dafa baax nit bu nekkee ci réew di def lu baax ci réew, ñuy wax ay baax baaxam.
Di ko soutenir, di ko jàppale, mu xam ne waa réewam beddiwuñ ko, waa réewam soutenir nañ ko, waa réewam bëgg nañ ko, di gis lu rafet lu muy def, ndax muy gën a sawar di def. Mais jigéen toog ci réew di liggéey, di créer ay emploi, di fay impôt, di taxaw yenn Sénégalais yi nekk ci jafe-jafe, kooku bu jékkee-jékkee gis ay Sénégalais di ko dénigrer, di ko bëgg a gas kàmb suul ko, kooku bën na jékki sax ne borom kër kaa ñu dem Gambie ñu tox wut nationalité gambien. Billahi, moo tax nag say baax baax dañ koy wax de, muy man, muy ñeneen ak ñeneen ak koo mënti dégg sax, say baax baax dañ koy wax, parce que yaa ko def nag ñu wax ko. Yaa def lu baax ci réew mi, dañu koy wax. Yaa ubbi say boutique, jël ay Sénégalais ñuy liggéey, cak-cak maan ya ci biir, jaaykat ya ci biir, gardien ya ci biir, garde corps ya ci biir, ñooñu ñépp yaa tax ñuy fay luwaas seeni kër ak di jox seeni soxna dépense. Qui fait mieux wala qui dit mieux? Waaw waaw, yaay bandi, yaa yëngal dëkk bi ba mu yëngu. Sénégalais ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi lay taxaw, ñu ngi lay jàppale. Foofu nga nekk, ubbi sa place di jaay say dàll, jaay say saak, Sénégalais yi ngi ñëw de à vive allure. Fu ne la nit di jóge ne Maam Njaay jaay ma. Nit day jàkkaarloog yow di jooy. Ah, xaw ma ku xolam seddul, waaye man sama xol sedd na, Yàlla xam na ko. Nañuy waxante yu baax yi. Kii ay jëfam nit mënu ko suul Sénégal. Ay jëfu Maam Ndiaye Savon mu ngi ci anaal yi, bind nañ ko. Jour dina ñëw ñu ne kan moo nekkoon Maam Ndiaye Savon, ñu ne mooy jàmbaar faq dënn ba, moo doon teel a xëy, guddee wàcc, kenn musu ko fekk ci baar yi, kenn musu ko fekk fu ñuy taxawaaloo. Fan lañ ko doon fekk? Ca palaasam muy liggéey, gëm boppam ba tey mu réaliser rek. Yow ñeewoo ñuy tukki de, am na ñu génn réew mi à l'âge de 18 ans, def Amérique 30 ans, wallaay lijjanti woo leen, faale woo leen. Wan nga Sénégalais yi que mën nga toog ci biir Sénégal tekki. Wan nga Sénégalais yi que mën nga toog ci biir Sénégal nekk dara. Li nga am, nit nekk na Amérique 30 ans, amul xaajaati xaaj bi, te du ko am ba yowmal xiyam. Nañ wante dëgg, bu dee li may wax ay fen la, nee leen tu mens, parce que on a vu, les images sont là, les vidéos sont là. Te fi nga koy gis nii nag, Maam Ndiaye Savon, barki yonent bi, xol bu rafet la yor. Mën na joteeg yow nag, parce que fii doomu aadama bu dul jote amul. Yow mii di ma seetaan da ngay joteeg sa yaay, yow mii di ma seetaan da ngay joteeg sa papa, yow mii di ma seetaan da ngay joteeg sa jabar, yow mii di ma seetaan da ngay joteeg sa jëkkër, yow mii di ma seetaan da ngay joteeg sa doom. Kon lan mooy kan mooy Mame Ndiaye Savon ba souvent du jote? Ñëppay jote, mais bu joteeg yow après pare na si. Bu joteeg yow, bu si paree, pare na si. Souvent sax mu ëlbatiku ñëw di kàkkanteeg yow, di tudd sa tur, di la ree. Du ñàkk faydam de, dafa jàpp ne àdduna amul solo. Benn instant showbiz day am kafooree, bu si paree pare na si. Te looloy nit. Ku dul mer doo nit, waaye kuy mer di jàpp mer, kooku it doo nit. Ñëppay mer. Day mer moom, parfois mu mer wax ay bal, mais bu paree rek pare na si. Moo tax ñun de bëgg nañ la. Sénégalais yi mel ni man it bëgg nañ la, muy góor di jigéen di mag di ndaw. Say jëf du suulu ci biir réew mi, Mame Ndiaye Savon, incha Allah, parce que da nga am ñaanu waajur, te loolay fondement bi nag. Fii Sénégalais yëpp nu kontaanoon si yow, sa papa kontaanul si yow, sa yaay kontaanul si yow, bul sonal sa bopp, doo dem fen. Mais sa yaay moo njëkk bég ci yow. Sa yaay damay gis ay estotem fu ñu tourné sa photo rek lay dugal say vidéo. Yaa jël sa yaay yóbbu màqatal mu karam, loolu rek macha Allah. Doom ju jël ndeyam yóbbu Màkka mu jana gën gi mbinde sallallahu alayhi wa sallam, doom jooju wàcc nga. Doom jooju wàcc nga, parce que dañuy wax nag souvent aljanna mu ngi sa suufu tànku yaay. Yow xam nga ni sa yaay zéro faute bég na si yow. Kon yow sa àjjana leer na. Mame Ndiaye Savon, guddal fan nag, guddal fan, mais sa àjjana leer na. Bu yaay bégee rek Yàlla bég na, parce que yaay mooy lépp nag, yaay mooy base. Fii di nga gis góor guy dem di waxtu, di torox, di sonn, yaay jee bégul. Sa yaay bu bégul, bul sonal sa bopp, mënoo wax ba bég. Même bu dee am nga alal, ci fitna rek ngay dëkk. Donc dee leen bégal yaay yi, dee leen def comme ni ko Mame Ndiaye Savon defee. Yaayam xale bu ndaw la, waaye ku sañoon tey nekk Mame Ndiaye Savon ci biir Sénégal de. Wallahi, Sénégal gu dëgër gee, tabaski yi ñëw, am na ñoo xam ne buum pour ñu jënd xar, wax ma la xar de, buum mënuñu ko jënd buum. Mame Ndiaye Savon tey mën na wàcce conteneeru xar. Yaayam tey bég na de, xam na ni doomam nekk na dara ci biir Sénégal de. Waaw waaw, gisuma yaay Mame Ndiaye Savon, waaye fu mu toog kurusam, sama doom bi gudd fan ak wér rek laa koy ñaanal, parce que doomam nekk na dara. Te it ñaataat la? Du ngeen calculer loolu. Xool leen Mame Ndiaye Savon, kan moo sañ ne am na 40 ans? Kan moo sañ a toog ne Mame Ndiaye Savon am na 40 ans? Xaw ma atam de, waaye mu ngi si trentaine yi, xale bu tuuti di faj ay buumu gàcce. Te lu ngeen gis dong mooy li muy maye nii ngeen di gis. Souvent mu dem ba ci kilifa diine, tëbb lu bari ne ko teel. Souvent mu dem ba ci kilifa aada, tëbb lu bari ne teel. Souvent mu dem ci daara yi, ay ay ay, dootoo ko ñàkk ba yowmal xiyam. Barki alxuraan. Ndeysaan, ñu ngi may naan 33 ans, bébé la, juddoogul. Nañ leen ko dooleel, nañu leen ko ñaanal, nañu leen ko taxaw, nañu leen ko sàmm, nañu leen ko aar. Wallaay wallaay wallaay, fu mu ne nii live bi guddi laa ne woon sax laa ko def ak moom, mais dama bëgg xool, il est 19h15 fii. Bu dee nekkul ca bërëbu liggéey kaayam ba, ma bëgg mu dugg fii sax. C'est une brave dame. Ba àll bi bëree ay jam-jam la ñëw xuus, tax tey ñu bëri ñemee xuus, moo ubbi yoon bi de. Hey, bañ bañ bëgg. Du ngeen ma wool Pape Mbaye, nee leen ko na ma wuyu, na ma ñëw feelu si li may def ni mënuma ko. Jël naa micro Pape Mbaye tey ak Ismaïla Mbaye. Wallaay, cubalo pur la. Mais bu may wax si nit kuy def lu baax, sama xol mooy sedd ba duma ko tey. Ñu bari ne waa Kaliphone kañ la nekk géwél? Mosuma ko nekk. Mais bu dee nit def lu baax, ngay ñëw di wax ay baaxam, mooy géwél. Ñun ñëpp ay géwél lañ, parce que Yàlla moo bëgg bu nit defatee lu baax, ngeen taxaw ne def na lu baax. Géwél yi kon bëgg nañu lu baax de. Bu dee loolooy géwél, kon géwél yi ñu baax la. Mooy nga gis def lu baax, jëf lu baax, nga taxaw si pénc mi ne kii jàmbaar la, kii defkatu lu baax la. Ah yow sëgam dañuy toog di wane yu bon yi. Waaw, bu ñuy wane lu bon nag, bay gis kuy def lu baax, du ñu wane ay baax baaxam ak di wax ay baax baaxam. Jërëjëfati Mame Ndiaye Savon, man de sama xol sedd na si yow. Yàlla na Yàlla sàmm la, Yàlla na Yàlla aar la, Yàlla na Yàlla taxaw la. De luñ koy dégg Sénégal ak say baax baax, duñ ko dégg sax kii ñu fal njiitum réew mi, président de la République, sénégalais ko fal. Waaye nu ñuy déggee sa tur ak sa waaw góor ak waaw kumba, duñ ko déggee noonu njiitum réew mi. Nga baax, yore say employé, jox leen cër, ba ci garde corps, ba ci journaliste, ba ci balekat, ba ci rangekat, ñépp nga jox cër. Te ku si ne nag mu ngi gis boppam fi muy liggéey. Lekkoo dara bàyyi leen. Foo ñëw kaf ak ñoom, réew ak ñoom, jox leen seen gëdd, won leen yoon bi. Wane woo ñàkk fu la nag de. Bu heure liggéey jotee, da ngay wane ne que ñépp nag c'est l'heure du travail, parce que da ngaa bëgg ñoom ñooñu toog noonu ñu mel ni yow ëllëg. Bëggoo ñu doon ab yaafuus de. Moo tax nag benn instant boo ñëwee ci bërëb liggéeykaay bi, da nga leen di ko won ne nag la fermeté, instant benn récréation kaf, mais bu liggéey jotee dañuy liggéey. Jërëjëfati waay. Te looloy dëgg. Ñun lu nu doon gis mooy naar yi di créer ay emploi Sénégal, sénégalais di ñëw di liggéey. Ñun lu nu doon gis mooy tubaab yi di créer emploi, sénégalais di ñëw di liggéey. Lu nu doon gis mooy yi nga xam ne mooy ay turquie ki kenn xamut di créer emploi, sénégalais di ñëw di liggéey. Mame Ndiaye Savon, bokk nga si fi ñëkk créer emploi si jigéen am fulla ak fayda, rawatina si réseaux sociaux yi. Nee naa leen, bu jigéen ñi amee tey yëg-yëg taal TikTok ne dàll yaa ngi nii, Greffage yaa ngi nii, perruque yaa ngi nii. Maam Ndiaye, yaa ubbi yoon boobu. Bi ngay live, kenn live. Waaw, bu ñu fàtte démb. Te ba tey it yaa ngi xew. Incha Allah da ngay continuer di xewit. Na sa jàmm yàgg.